Bismillah.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, mbokki julli yi, mbokki taalibe yi. Naaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu Borom yàggal ko fi te wéral ko.
Amin, amin.
Defal ko tawfiix ju yaatoo yaatoo yaatu.
Amin, amin.
Bëgg a liggéeyal Seexul Xadiim lépp, suñu Borom may ko kàttan ak wér, nam ko bëggee mu defe ko noonu.
Amin. Amin, amin.
Ak mboolem kilifa yëpp, ak mboolem jullit yi, mboolem taalibe yi. Tey nag dañoo ñëw 4 fan ci weeru safar ngir fàttali leen di ci suñu bis bii ñu dëgmal, muy bis bu màgg, bis boo xam ne li sëñ bi am lépp ci la ko amee. Ñëwoon tey ñeent maam ci ñëwoon tey ci 4 fan ci weeru safar ngir fàttali leen ci ñu ci war a gën a góorgóorloo, gën cee dox yitte ak pëstéef, ndax kat suñ lépp tey ak ëllëg, kin yaakaar tey ak ëllëg, maam lim am lépp ci la ko amee. May yi suñ borom yëpp ci la ko may, ci la ko may. Ndax safar yi daa doon ñaar: safarul xuruuji ak safarul xaraaji. Safarul xuruuji nag mooy safaru taqarrub ak taxab wa taxabi wa daxwati. Safarul xaraaji yi mooy bi ko suñ borom mayee may yépp ba ajjana mu sax dàkk, muy safarul muksi wa raaxati wal itlaaq. Ci la ko suñ borom mayee lim ko may lépp. Kon nag moo tax mu doon bis bi, moo tax mu doon weer woo xam ne ñunu murit, mboolem jullit, maanaam dañ cee war a feeñal suñuy mbégte ak suñuy cant. Suñuy cant, ndax suñ borom, sëñ bi wax na ci bisu alxames ci weeru safar: xultu wa ayyaami isdarat umoosi wa fustu bil xaamoosi wal xaamoosi. Suñ borom def na maanaam tayam ju ne xeeb démbam, maanaam may yu ko suñ borom may, saa boo xëyee may yooyu suñ borom da koy yokk yokkin woo xam ne kenn xamul nu mu toll, moom rek moo xam nam toll. Ndax wax la ne ba maam suñ borom defal na ko ci weeru safar ci am bam sasin 1342, ci la suñ borom feeñale gi dëkkaale gi mu dëkkaale ak moom Sëñ Tuubaa. Ci la ko suñ borom mayee ngëneel yoo xam ne it maam kenn mënu koo lim. Ba daali alxaama anna Allaha jaawarani wa xaadali minu fadlan laysa saa adadi. Waaw, kon luñ ci sant wala ñu góorgóorlu ci rek, maanaam luñ ko def rek war nañ koo xeeb. Ci la ko suñ borom it ci bisu altine ci weeru safar, su la ko suñ borom defalee mi nga xam ne maam suñ borom mi nga xam moo sos lépp, ci la ko suñ borom defalee lu ko soob diirub jamono. Waaw, ci lu benn nax-nax yaquudu lil badihu toola abadi ma chihtuhu minhu bi xayri kabadi. Ci la ko suñ borom fegale it lor yi, ci la ko suñ borom màngale mboolem ay xemmem téefam, ci la ko suñ borom fegale mboolem rafe yi ak xiif yi. Mi ngi ko defalee ci bisu altine ci weeru safar: waqaani ya darara saaxali raxab wa kufa ani kulla oriyin wa saxab. Ci la ko suñ borom maye it maam maye mboolem njariñ yi. Kon maam ñun dañ cee war a góorgóorlu bu baax, yokkaat suñu laxasaay, yokkaat suñu yitte, te luñ ciy def it ñu boole ko pëstéef ak pas-pas, ndax yooyu daa am solo lool ci murit. Buñ ko defee suñu borom liñ bëgg ci sëñ bi, suñu borom mën nañu ko defal niñ ko bëggee, barkeb Seexul Xadim. Kon nii daal lañ ko bëgg defee bu soobee Yàlla, incha Allahu taala, di fàttali leen teeg jullit yi ci weeru safar wi, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëf.